Fekkoon yaa dem ba dégg mu wax loolu, mën naa cee am lu may wax, mais du lu ñu bind rek. Xam nga dafa am lu jaraaf di wax sànq. Gis nga 90 milliards u Macky Sall, 60 milliards u Diomaye da koy gën, wala nag 120 milliards yi mu nekkoon daaw, ne serait-ce que rek Sonacos bu ju Casa bi nekk Ziguinchor, Casamance, nga xam ne boobu 7000 tonnes la defar sous Macky Sall. Campagne bii weesu mi ngi ci 56 000 tonnes, te juróomi Sonacos yépp la ñu tijji. Loolu non ay wax la yu may wax, mais firnde la, boo duggee ci biir di nga ko gis. Gis nga lii démb lii maa ko doon
Gars yi dañ leen di nax waay.
Wala mu jàpp juróomi surga wala nangam nangam suñ bayee Te dee man
Kii kan la?
Ñu génne dañu war a jox surga yi ak yooyu.
maa teewee li may indi matériel Yàlla dafa dogal 16 ans, Yàlla dafa dogal 2016 ak léegi maa ngi ànd ak moom.
Léegi nag baykat bu ci nekk li nga war a jàpp surga léegi état ngay jàpp ndax lii
Muy loo xam ne kenn du ma wax.
Ouais.
Te ñii buñ masaana ñëw bëgg a liggéey ak état, da ngay ñëw pour yegg ci kilifa yi bañ mën laa tijjal, dañuy lànk, ñii di la jéem a jaay.
Yooyu yëpp mën na am moom.
Voilà, di la jéem a jaay affaire yi. Pour man am na koo xam ne démb li ma jot ci ay message, ay nit bëgg ko di ci defarlu naan nan la ñuy def ba jot mbir mi, wala lan la ñuy def ba jot lii wala laa wala laa. Ma ne leen nag lii état Sénégal ci boppam jëlut lu mu koy defee comme niñ ko daan defee, dañuy moytu jël ko comme niñ doon def. Nga ne def nga ci 90 milliards financé ay équipement agricole wala yu demee noonu, mu mën a dem ci les cultivateurs de dimanche, du jariñ baykat yi wala nanga. Bii yoon état mooy jël mbir mi teg ko ci ay pôle mu fay xaar nit ñi. Soo bëggee baylu, yow li ngay def, yow baykat bi, mooy woote ni nit ki buy jël taxi yi xew léegi ak yooyu, nit ki dem ba foofu bayal ko, kooku état di ko fay. Te li ngay bay nga xam ne daan nga fay 50 000 par journée ci li nga daan baylu, tey mu lay dikkee daanaka lu loo xam ne 4000 boo ko ci tegee am ko ba noppi, état di la subventionnel. Bu doon 100 la, ñu mën laa fi subventionnel 90% yi. Ba ci mécanicien yi ngay gis ñuy nekk ci kii wàllu équipement ak yooyu, moto yi ak yiy def scooter ak yooyu, dañ ciy mën a dem ci plateforme di fa def buñ ci tolloo di ko mën a réparer. Yow mii tey boo yoroon sa tracteur, da ngay mën a ñëw ci ni nga koy gisee. Yow mën nga yor tey sa particulier, ñëw fekk ku mel ni X wala Yango, ne leen damaa yor sama oto bi muy dugg di daw comme ni ko ñeneen di def. Loolu bu boobaa ci tracteur yi day demee noonu. Loolu lan nga ciy gis mooy état bi dafa bëgg li muy joxe mu yegg ci baykat yi, bañ a dem ci les cultivateurs de dimanche. Te loolu liggéey bu am solo la, c'est à saluer. Kon 130 milliards yu su Jomaay yu ñu lay wën, ma sañoon mu yokk. Te man yokkute gi sax damaa jàpp ne budget bi nga xam ne tey moom la ñu bàyyi muy 130 milliards, man bu ma sañoon ñu xool leneen luñ ci def, woo Sénégalais yi ci boppam ne leen financer leen, ñu lebal Sénégalais yi comme niñ ko defoon, doon wut 150 milliards mu nekk 405 milliards, ñu àpp ko ci même 200 milliards bu leen neexee, Sénégalais yi lebal baykat yi, ñu bayee def ci lee, te buñ noppee 4 weer wala lu matut at, ñu delloo leen kenn ku nekk la nga ca war a mën a am. Forme boobu suñ ko defoon, nit ñi même buñ baree ba bayee ba pare danañ neex a consommer loo li baykat yi bay.
Parce que ñoo dugal seen xaalis.
Ñoo ci dugal seen xaalis, te baykat bi moom it nit ñee ko lebal, dafay nekk win-win lay nekk, gagnant gagnant. Kon loolu da nga ciy gis rek ne yokkute la.
Mais ça Ça mënuñu tëj te gisuñu vidéo bu viral bi nga xamante ne ay gendarme yu nekk ci biir Assemblée nationale ñoo doon, c'est pas dañu doon génne ou dañu doon dugal seen oto. Xam naa nag du ñàkk seen dinañ illustrer vidéo bi, ndax vidéo bi dañuy jékki-jékki rek. Heureusement suñu frère Fallou moom fexe na ba sa xarit fexe na ba am ci vidéo.
Ma vidéo, mais téléphone lañ ma woo wax ma ko.
Ñu ne lan?
Ne la sa waaj.
Woo naa woo ma woo ko jot, mais yow woo naa la.
Waaw, woo nga ma, waaw, woo nga ma wax ma ko waaye.
Woo naa la yow. Ne la mais sama waa ji lu ko lan la lan moo xew?
Waaye.
Ah, parce que man aussi dañ ma woo téléphone ne ma ne sa waa ji nga doon defal émission. May leen non, bàyyi leen li ngeen wax ñu ne ma ci.
Waaye parce que
Après laa woote, ñu ne ma non non non, benn kii bu ndaw la woon.
Waaw.
Mouhamed moom yaakaar
Te lii sax bu amee lii sax bu amee lii sax ñoom la. Man manque de professionnalisme.
Lan moo waral lii exactement?
Ci ëppal ak tamit topp sax xol ñéeg. Gis nga boo amee responsabilité góor ni yow tolloog yow ëppale woo ko dara, nga mën na ko jaaral nii mu jaar ne, da ngay xam ne tenue bi la ko may, da ngay respecté kooku nga jàkkaarloo, war na respecté sa tenue ba jox la worma, mais yow it war nga respecté sa tenue ba joxe worma, xam ne da nga yegg fenn. Gis nga loolu wax jooju prolongement débat bi ñu yoroon fii keroog ci moto yi, yaa ngi koy fàttaliku bi ñuy def émission nii, moto bi nekk, motard bi nekk ci biir. Lan laa def bi may wax keroog? Dama interpellé assemblée ne débat d'actualité bi nga xam ne tey moom question d'actualité bi ñuy def, nañ ci boole tapage sonore bi ak tapage nocturne bi, parce que Fii ni nit kooku di cabré ba mu ñuy fekk fii papa trop loin de hôpital Maguilen, Philippe Maguilen Senghor. Loolu boo ko bëggee jàllale, damaa interpellé député yi. Xëy dem. Bi ma demee, mbir mi jeex. Sumbu tasee ku gaynde dóor nga fay. Waaye mbir mi jeex. Lan laay xaar? Am naa député yu ma xamante ku mel ni Abdoulaye Ndiaye, Cheikh Thioro, Roxi Ndiaye wala nangam nangam. Bis boobu yëg-yëgu jàkkaarloog Abdoulaye Ndiaye, booleel ko loolu ci mu def ko ci kiyam, man ko yóbbu ci li ñuy xoolaat, parce que fi ñu war a mën a arrêté nit pour vitre teintée, mais boolewaat ci beneen muy suñu fichier national étranger yi. Buñ ci
Mais ci yow la.
Moom la.
Kee man la, man lañ def na le.
Moom la.
Non, man lañ jàpp noonu, man lañ saqatoo noonu.
Mais yow mbuus nga yore nii.
Waaw, mbuus, dama yore benn mbuus nii, en même temps yoroon na woon sama saak. Léegi ni mu demee leen la mooy fi ma taxaw wàcc ñëw di waxtaan ak Abdoulaye Ndiaye. Kaf sax la affaire bi départ pour ñun sax, waa ji day kaf parce que dañ doon kaf. Waaye bi mu ñëwee di génne, au lieu mu génne ma wala mu génne keneen, député bi ci boppam en personne la doon génne. Ñàkk a xam.
Dafa génne waale député bi.
Déedéet, du génne waale député, dafa ñëw di génne député bi. Man interpellé wu ma de, député bi lay génne parce que xamul ne député la. Man tamit affaire bi xoromu ci man. Théâtre maire Dial boobu ci tungane gi te ñu fekk ko naan ko demal ci xale ya. Ay jël yar bi noonu di ko dóor, jaawale ko xale yi. Seen boobu la ma xaw a niru, maa ngi muñ di ree naan ko mais sëñ bi, yow honorable député ngay génn di. Abdoulaye mooy comme dafa cool, naan ko waa sëñ bi, xanaa fekk ma nag ba sama kër di ma génne. Xëj na loolu, bon, damay essayer pour xool waa ji lan moo ko tax a yegg foofu, mais xaw ma, mais danaa la tegal li xew yëpp, mën nga cee jàpp benn. Mais loolu jàpp naa ne xaj na liñ ko wax noonu, xaj na lu muy ñëw di def liggéeyam far jaawale kooku, mën naa am loolu la. Man daal bi ñu waxee loolu, bi ñu daanalee ak bi mu delloo ginnaaw, ñu continuer ci li ñuy wax. Ali Khoudia Diaw a ngi taxaw, sociologue, ak beneen xaritu Abdou Lahad Ndiaye. Ci la ñëw moom, comme léegi xaj na xam na ne kii député la léegi, kii du député, mu ñëw ne ma naa génn. Fi may war a génne boobu maa ngi tàmbali di entamer parce que nuyoo bi la di wax lii nii ñu waxoon Mu intéressé député bi trop.
li la yëkkati woon.
Mi téye sama loxo nii ñuy waxtaan. Bi mu ñëwee après, comme dafa téye sama benn loxo bi, daal ne ko may ma rek ma àggaleeg moom wax bu xam nga Abdou Lahad boo ko xamee ni muy waxee day sedd. Mu lànk. Non seulement fi may man maa ngi bëgg di dem noonu, mu ñëw bëgg saisir sama loxo, saisir ko, wañ ko pour génne ma. Man it nag ma def contre clé, dindi, delloo ko loxoom, continuer daal ne ko sawaay après ñu dégganti. Fi may wane ginnaaw, wane na tàggu naa Abdou nii de, parce que moom mi ngi nekk nii, parce que nii la ma wane ginnaaw. Léegi la romb naa ko moom ba dépassé. Ci noonu rek ma jékki-jékki yëg sama omoplate bi nii, ñu dóor ko teg ci dégage. Ma gestu ko, ma ne ko mais dama ko gestu nii ba pare daal ne ko mais yow wax nga ma ma génn, maa ngi génn, ngay dóor naan dégage, lu fi indi loolu? Bi ma waxee loolu, am na beneen kàddu mu wax, leneen li mu wax nag ba léegi mënu ma ko jàpp, mais niru na ma ay kii. Ma ne ko nag sëñ bi nag ma fekk ne ma génnal, may génn, maa ngi dem, mais loo ma wax lu jaaru ci yoon pour génne ma, soxlawul nga may ñàkk teggin wala nga may ñàkk kersa. Loo ma wax dama la koy delloo. Continuer di dem. Man daal damaa jékki-jékki rek ñu def fi si ñële kaay fi may jëm, ñu fay ñu may wut si. Bi ma ñëwee nag ma xam ne comme lii la, lii sax booba lii dox nañ ci biir bay génn nii ak yooyu, parce que lee ci óol ba la xewee woon. Lii fekk na ñu génn, ñu dugg ci parking bi ba génn. Bi mu ñu ñëwee ñoom ñeent nii, juróom sax, ma daal ne nii sama loxo, parce que li may bañ mooy li ñuy wax naan refus d'obtempérer. Bi ma defee nii sama loxo, ci la ñu lem loxo bi. Loolu moom la ñuy wax genre technique mentaay nii. Bu ñu ko defee fii, waa ji day jël benn loxoom teg ko ci fii si beneen bi. Lu ñu la def loo mën nga ko def, sinon sa fii mën naa dam. Ñu def ko fii. Maa ngi leen di wax naan leen grand, bàyyi leen ma dox ndànk, parce que lii laa doon bañ filmer bi. Te pourtant lii seen sag rek la sàggi. Kenn ni kii chef bi la ci ginnaaw bokkut ak kooku, moom xamul li xew, dañ ko wax ne ko nangam. Ñii ñëpp ay victime lañ ci parce que xamuñ li xew. Bi ñëwee nii, ñenn ñi bu ñuy wax, ma ne leen moom xam na, man xam naa, Abdoulahad Ndiaye xam na, Ali Khoudia Diaw wax na, xam na. Bi ma génnee nag ci bitti, ñuy jëm ci oto yi, ci la député bi dab ñu téye sama loxo fii ne du dem, laxasaayu téye fii du dem. Ma ne ko non honorable, bàyyil ma dem, parce que man li tax ma naan bàyyil ma dem, coow lii laa doon bañ filmer bi ak yooyu. Ne ko dimbale ma rek, bàyyi ma dem. Far foofu rek Marcel mooy garde corps bu El Malick, agent GIGN la. Kooku sama instituteur la, man moo ma jàngal Krav Maga, wala boog bokk na ci ñi ma jàngal Krav Maga. Corps moom mi la 2007 ba nëga ni maa ngi seeni loxo.
Man li ma def, du ma wax li ma def pour gendarmerie man, mais li gendarmerie def pour man. 4 ans ngi nii fayuma séance parce que dañ ne ma dootoo fayati ndax lu ma leen jariñ. Kon gis nga lii bu doon police la, ñu bari mën nañu ne waaw, man mii sax mën na maa convaincre sama bopp ne maa def, mais man ak gendarme moo tax bi mbir mi di am.
Am na noo xam ne doo ko taxawee ak ñoom.
Damaa waaye yow Waaye xalaat waaye gendarme mi ngi mel ne sama baay rek ma joteeg moom. Moo ma bu ma tooñee maa tooñ, bu sama baay tooñee maa, maanaam corps bi man la, man responsable bi ma am pour sagal corps bi, bu ko amoon duñu yegg si fii.
Macha Allah.
Te ñi teew yëpp gis nga biñ taxawee problème nag am léegi andi na ma fa lu tax. Moo tax nag ci affaire ñoom Lamine Niass biñ jógee ñoom tàmbali noonu di filmer pour ci scène bi, parce que problème mooy fii ñoom ñu ngi leen waaj a wutal tenue yoo xam ne caméra embarquée lay am. Parce que man bi ko gars yi bëggee def affaire, am na sax ñuy wax naan waaw takk der yi dañoo contre ñi ci projet bi wala nang, man jàppewu ma ko doon. Dama gëm ne takk deru Sénégal ak takk deru États-Unis, ñaari dëkk yi sont des pays démocratiques, mais seeni takk der depuis ca maam ya ak maamaat ya la ñu am problème ak population bi bu ñu war a régler. Gis naa police bu yàggul dajale nañ leen yéen journalistes yi, lan lañ leen tane tere ñoom? Le mot dégage, minable, indigne, moom la ñuy wax. Waa ji wax na ma ñaari baat yooyu yëpp.
Ñun saa yuy day ak ñoom dañ leen di wax ñu éviter moo yooyu.
Waaye yooyu dama ne yooyu nag loolu lañ wax te loolu mooy li am. Man bi ñu yegsee député bi taxaw noonu ak yooyu, xam nga lu mu mujj wax ay kilifaam? Nee na dama koo saaga, député bi da koo saaga. Loolu moom waxul dëgg. Kilifa du wax lu dëgg ak loo mën a joteeg nit ñi. Te man loolu c'est pas digne d'un gendarme. Man mas beneen bi ma mas a joteeg gendarme fii la woon jamonoy Karim Wade. Mourtala Diop ak may dégg, Mourtala Thiam ak may dégg, fekke nañ lii. Dañu amoon bat secret yi yoo xam ne man Yàlla dogal na ma amoon ko. Soo ko masaan am fi avocat yi jaare fa ngay jaare. Ñëw nañ bis fa sa jour boobu moom lañ faussé Karim, affaire yi yëngatu, ñuy dugg, ñu ne ñu du ngeen dugg. Man maa ne Mourtala nañ leen wàcc dem ne comme ni may waxee rek, parce que li ngay def yenn saa yi di defar sax nit ki mën naa jàpp da ngay yàq. Ma ne ko waay sa waay fii ak fii benn la, nañ leen wàcc. Gis nga bi ma wàccee noonu pour dem ci beneen bi, mu bàyyi leen ñoom ñaar ñu dugg jaare fañ daan jaare. Xam nga lu mu def? Koj ma ci porte bu mag, ci porte bu mag bañ war a jaare, ne ma doo dugg. Ma ne ko maay kay dugg. Xam nga lu mu ci teg? Doo fi dugg ndayam. Maanaam comme genre yi booy xewal du saaga sax, mais wax ju kii wut la rek. Gis nga bi seefam ñëwee, man kooku laa respecté. Bi seefam ñëwee lan la bañ wax noonu ñu kii, ma ne ko dafa dama nettali seen bi ni mu dem ba ak yow. Ma ne ko mu wax ne doo fi dugg ndayam, maam saagawu ma, mais wax na loo xam ne waa ji da ko tourné ne ko yaa ko wax loolu. Waa ji ne ko waaw. Xam nga lu mu ko wax? Présenté ko say excuse. Jour boobu ma ne chef bi moom du ma présenté excuse, man maa koy présenté ay excuse. Chef bi ne ma ne lu tax? Ma ne ko non, parce que mënoon naa wax lu du dëgg te defu ko, parce que man dama bëgg gentleman booy dee sax waxal dëgg. Mais moom kee xam nga lu mu wax? Nee na député bi da koo saaga, nee na man dama koo saaga te waxul dëgg. Biñ waxee loolu, Marcel ki nga xam ne moo doon sama instituteur te wax bi mu yegg dafa ñëw ci oto bi fekk ma tiim ma ne ma li mu wax ne moom nga ko wax, boo ko waxee mënuma laa défendre. Ma ne ko yow xam nga ma soxlawul manaan la yow lii laa wax wala la man xam nga ne 2008 ak léegi saagawu ma, ci laa bàyyi saaga. Man du ma saaga. Li may wax nag mën naa naqari sama tontu ma, mais ñéeg baaxut, parce que koo gis xamoo luñ ko ndayam boote, xamoo fu mu jaar. Moom bu xamoon ne man nag gendarmerie def nañ nii, dana ko def keneen ku dul man, parce que moo tax fi mu dal keroog baaxut. Coow li li ko guddal yëpp mooy après ñoom Lamine Niass ñuy brutaliser wala yooyu. Mais man sax tey loolu man buñ ma toppoon loolu du woon baax ci man, parce que sama kàddu la woon contre kàddoom. Parce que man buñ ma toppoon filmé du am, danaa topp ci ginnaaw, mën nañ ne ma nii sax ma ànd ak ñoom du dox bañ dugg ci oto. Après bu seen chef ñëwee waxam la contre sama wax. Bi chefam ñëwee wax ma ne ma yow fi nga dem waroo faa dem ndax foofu fii, ma ne ko ah kon de loolu jalgati naa yoon, mais gisuma lenn luy wane ne warumaa dem foofu. Su Macky Sall dem naa fa ñaari yoon ci suu Jomaay óol bi foofu ci suu Jomaay ma dem fa benn yoon ak bii muy ñeent. Te li daan am mooy am bu fekkee ne du fu ñu war a def ngeen teg fa loo xam ne mooy interdit au nangam, comme ni ngeen di def naan interdit pour photo wala nangam nang ak yooyu. Mais gisuma dara lu ma ko mu wax ma ne foofu ministre yi bu ñu fa wàccee ak député yi nit mën naa ñëw def fa li. Ma ne ko nag nii laa ko xamewul woon. Bi ñu waxee nag avant may gis photo bi ci foofu laa ne ko biñ ma ñaanee, parce que dañoo pare na Lamine Niass jéggalu. Man lu tax woowuñ ma ne ma jéggalu? Pourtant nee nañ na Lamine Niass jéggalu na keneen ak keneen jéggalu. Maa ngi dégg coow loolu. Man après waxuñ, parce que maa ngi taxaw di xaar ma jàkkaarloog moom, parce que man li ma amoon envie. Beneen bi mooy ki faussé ki brutalisé Lamine Niass. Oto biñ ma dugal man am na ñaar ñu ci dugg nekk ci kanam. Xam nga buñ gestu duñ ma gis, mais maa nga fa. Mais am na ku ñëw, am gendarme bi mu ñëwee, xam nga lu mu wax?
Volvo, ku tudd Volvo lay waxal, mi ngi foofu, xam naa sirnoo la, ne ko na mujj tey may wax ak civil ngay ñëw di ci dugal sa làmmiñ. Waa ji, xam nga lu mu ko wax? Sa jàmm laa la bëggaloon, parce que booy mën nañ laa filmer. Mu ne ko sama yoon nekku ci. Ki ci toog da ko wax ne ko wax na dëgg, sa jàmm la la bëggal, parce que kii nangam nangam. Dafa mujj kooku ñuy wax Volvo génn jóge foofu dem bàkku. Man damaa yaakaar, xam nga yëgu moon dañoo jàpp ñoom kii. Man pour man lañ naan dama doon filmer ñu jàpp ma. Maa ngi commencé di wax ak ñaari gendarme yi ma jàkkaaroon, naan leen man ak film, man Saa Wolof ak film, xanaa kay leneen. Ndekete booba Lamine lañ. Kon ki brutalisé, xam nga lu mu ci teg? Ne ko tey du woon sama jour liggéey, na mujj tey nga may def, tey du woon sama jour daal, ne tey du woon sama jour liggéey, mais man du ma jël sama moromu homme de tenue comme man may nangu civil di ko dépassé. Kon boobu kooku wane na bu gendarmerie defee enquête, soit waajoo joteeg man ak ki ñuy wax Volvo, bu ko laajee am na ku ñëw di ko wax lii, te keneen ki ci wet gi dana ko sa jàmm la la bëggaloon, ndax booy yi dañuy filmer, te effectivement mi ngi doon filmer nañ ko comme niñ ma filmer. Kon man gendarmerie liñ ma defal laay wax, du ma wax li ma leen defal. Ñi xam-xam nañ jamonoy général Cheikh Sène, yaakaar naa kooku la Jean Baptiste Tine remplacé, Moussa Fall doo ko remplacé ko. Ci booba man laa def loo xam ne ci salle des sports bi ma doon nekk, lu benn civil defal lu mu leen defalut, man def naa ko. Ba tax ñu joggi ci ne ma dootuma fayati séance, te séance bi seer na de. Dëgg Yàlla, salle bu mel ni gendarmerie, ma ne la diggante civil yi ak gendarme yi maa fa dox. Organisation bu ñu doon def, sama loxo bii la doon tege. Kooku du yàq gendarmerie. Voilà.
Moo tax nag, waaw, moo tax
Loolu voilà, jaraaf, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Non, mais man kay du ma ci wax lenn lu dul féliciter ko moom mi. Voilà, man lenn laa retenir ci li mu wax lépp. Bari na lu mu wax, mais lenn kese laa ciy jël te moo ma ci intéressé. Mooy quand il dit man maa leen ameel njukkal. Quand il dit man damay damoo gendarmerie, quand il dit du ma def lenn loo xamante ni dina xaawi seen sutura ñoom. Yooyu dafa fort, dafay bay baat yoo xamante ni un citoyen bu koy wax à l'endroit ci suñu ay forces de défense et de sécurité dafa am solo trop. Noonu lañ war a taxawee ñun ñëpp. C'est-à-dire li nga xam ne moom la saa génne ci xolam tey. Man li ma ci jàpp du lenn lu dul ne wax dëgg fa Yàlla, ku ormal suñu gendarmerie la, ku wekk suñu gendarmerie la, ku teg suñu gendarmerie fi mu ko war a teg la. Man loolu kese laay jéem a retenir ci li mu wax lépp. Li ci des nag.
Te waxtaan wi fii la jógee woon.
Voilà, non, je me souviens. Te yooyu noonu day affaire yoo xam ne nii il faut que muy am, mais na nit ñi di wàcce seen xel, di ko aborder comme ni ko saa aborder.
Voilà, surtout ñuy wax naan ay entre patriotes yeeg. Yooyu du affaire ay Macky Wala
Non. nañ xam ne suñ force de défense et de sécurité yi, jàmbaar, amul lu mënuñ leen a fay. Ñun mënuñu, c'est-à-dire foog ñu ñuy def lu ñu naqari. Ba pare na gars yi nañu waxante dëgg. Mais ñooñu suñ ay frères ak suñuy sœurs lañ. C'est-à-dire duñ ñaari Sénégalais. Kee dafa sol tenue. Yow nga solo tenue. Mais yéen ñaar bu ngeen xoolee, mais da ngay gis koo xamante ni nii, mais dafay toog ci plateau bi di wax, rakkama nga ca taliba bu mbokkal ndey ak baay. Donc benn lañ. Ñoom ñu am ku ñu taxawu.
Non, Man ci plateau, man li ñuy woo, man di ma wax, li may kaas, li ci ëpp lu may kaas, ñoom laa koy kaasal, parce que mënuñoo wax. Xam nga waa ji tey li xew-xew na fee, mais fii man li may expliquer mënta expliquer, te pourtant ba mu jàppee ne mën naa expliquer, mi ngi doon wax te mënumaa wax, te bu ma génnee maa ko ëpp lu may mën a wax. Moo tax xam nga wax ak koo xam ne mënu laa tontu, da ngay malaale. Mais li ma wax ni nii la demee. Léegi daal Nekk war a moytu ci ñun ñëpp, na gars yi moytu, xam ne civil yi tamit seen ay mbokk lañ.
comme nii nga ko jàpp.
Parce que man li ma daan wax, ki ma gën a xaritool sama bu ma koy wax, ma naan c'est un gendarme Ndiaye, mais dama ne ko man doo sama xarit. Ma ne ko takk der du xarit. Su may xaritool, médecin laay xaritool. Mais journaliste, yow wax naa la ko nga dégg. Nee naa la journaliste ak takk der ma ne duñ sama xarit. Am na bis nga naa ma ne ko parce que su ma jotee, ma ne ko bu ma Journaliste ak takk der yam.
Non, journaliste moom Non, journaliste moom journaliste moom Yàlla si Yàlla musal moom. Journaliste. Waaw, gis nga journaliste bi nu mu def ak xaritam léegi nii.
Non, du question boobu sax, déedéet. Question boobu, xam nga question boobu lan moo tax ma wax ko, mooy takk der bi loo xaritoo xaritoog moom, bis boo am lanteeg yoon Du ne sa xaritay tax li mu war a def lay def.
Républicain.
Journaliste bi it ak loo xaritoo xaritoo moom fàlloo ngi nii, du moom laa gën a defal yow, xam nga. Te pourtant bi mu amee sama message, sama image, moo ko njëkk a génn. Te pourtant mënoon naa ne pourtant man bëgguma woon image bi génn, mais damaa comprendre ne journaliste la. Bi ma paree di wax Non, bi ma paree di wax ci moom laa woo ne ko kaay ma wax comme yow yaa génne woon image bi.
Lu koy may vu kay, lu koy may buzz.
Wax na ma ko.
Xoolal, xool, xoolal.
Nii la ma ko waxee sax.
Voilà, kon da ngay xam ne kon man ràññee naa maanaam réew mi. Wallaay, président de la République na mel nu ko neex, mais du ma nangu mu gën maa gore, du ma nangu mu gën maa jub. Dafa am sens nekk fi mu nekk. Looloo tax sax ku mel ni man man koo nangul. Man dama dul réew mi bu ma ko defarul Du ma ko yàq, du ma jaar, du ma brûler feu, du ma jaar sens interdit.
Doo ko yàq.
Su ma àndoon ak yow tey ci moto, da nga may mujj mere. Sens interdit du ma ko jaar Voilà.
Légaliste, c'est tout.
Même te coow li fi am nag, te nag nit mosuma ramasse. Keroog la ma nit masa dëj foo xam ne da nga ma faa mën a ci temps boobu, temps bu toll noonu laa.
Mais bi ngeen Mais bi ngeen duggee ci ruq bi mbaa saax saaxew?
Non, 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 non,
Voilà, émission bi jeex na.
Damay wax foofu, loolu laay wax tamit population bi, foofu laa leen wax. Gis nga takk der, man ngeen a jote, mais sóoraaleel sa xel, parce que am na keneen ku mën a ñëw doon takk der comme moom te du fekkee li xew. Amaana sax bu xamoon li xew moom lay jàpp, parce que ñoom c'est des légalistes. Mais yow amal retenue, maanaam yow àndal ak sa xel, parce que keroog xam nga li Kumba Gawlo di wax naan bu coow li jollee na nga kuul, noonu yi sakkat bëri sakkatal na nga kuul, noonu yi bëgg laa faqatal na nga kuul. Boo kuulee di nga xam fa ngay jaar, yoon wi dana leer ba nga maanaam ni ko Kumba Gawlo ku mat a jaajëfal la. Man esprit Kumba Gawlo keroog moom laa jël.
Moom la inspiré.
Voilà, maanaam loolu boy boobu dafa bokk ci li may tax a nekk man.
D'accord, mais ñu ngi jaajëfal Sall, merci beaucoup. Comme ne nga doo xaritoog journaliste kay, merci beaucoup rek laa lay wax, ñu tëj émission bi.
Waaw, journaliste du xarit, du bokk, du xarit comme alkaati li ma.